Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, mais teewul ñi nga xamante ne ñoom lañ am yaakaar muy kilifa diine yi, tey ku si nekk di wane sa bopp ci côté président Macky Sall wala ci côté Amadou Ba bi mu samp. Tey lan lay def ci yéen? Est-ce que am ngeen yaakaar ne tey Ousmane Sonko balaa élection yi dañ ko bàyyi mu génn?
Nguur daal Yàllaa koy joxe, te it moo ko bind. Te man li may wax rek toujours ne Yàlla li xew ëllëg sunu borom rek moo ko xam ak ni mu ko ña ñi mu ko nam ma xamal. Waaye ñun am nañu yaakaar ne parce que suñ borom mooy joxe nguur, jaarale ko nag ci mbindeef yi. Waaye nag 100 mbindeef yoo jël ci Sénégal, 90 yi du ñu wooteel Amadou Ba. 100 boo jël, benn nit moo ci am yéene Amadou Ba doon président de la République. Damay wax ne Amadou Ba amul sens, ndax Macky Sall li mu ko jox dafa tàng-tàng goo xam ne bu seddoon tuuti moom mooy continuer. Mais type bi mu yor tàng gum tàng moo tax mu bëgg kum ko yàkkaleel. Réew mi Amadou Ba mënu koo continuer, c'est impossible, parce que tàngoor wii faw ñu teg ko ci suuf, wis ci ndox ba mu sedd, keneen mën koo jël dem. Mais lii mënul nekk, parce que Macky Sall ñi mu jiite duñ ay bàyyi ma, duñ ay jaaxil, te bërki démb la judd, te gënuñoo bëgg réew mi, ëpp ñu fit, te li ko réew mi jaral lu ko raw la ñuy jaral. Ndax nañu xam ne kat dañoo xeex ak Ablaye Wade pour injustice bu mu ko teg, parce que ba muy jël réew mi ëpp fi xam-xam, ci ñi gën a néew xam-xam ci réew mi la bokk, gënu fi judd, ñu ko fi gënu juddu fuuf ñi ngi fi. Parce que damay wax ne ngëneel moom ma nañ ma Yàlla na ma Yàlla jégal sax, ngëneel sax du ci juddu, parce que fii ñëpp a juddu. Ngëneel mi ngi aju ci ragal Yàlla, ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Te Macky Sall ñi ko gën a ragal Yàlla ci dëkk bi du jeex. Kon joxuñ ko ngir ragal Yàlla, joxuñ ko ko ngir taar, joxuñ ko ko ngir xam-xam, joxuñ ko ko ngir alal. Li tax ñu jox ko ko mooy injustice bu ko Ablaye Wade tegoon, ñëpp jóg xeexal ko. Parce que buñ doon buñ buñ bu doon ànd nag nañoo suñuy xel ne jar teguñ ko injustice, Macky Sall duñ ko jox réew mi, parce que ban jaar-jaar la am ak lu mu fi def. Parce que li may wax Amadou Ba rek ne leen Amadou Ba seggitum café la. Xam nga Macky Sall mooy café gu fort gi njëkk a segg, mais café gi daa forox, ñu tuur ko. Léegi café nag boo ko seggee di ko naan ba ci yàgg mu forox nga tuur ko, bëgg a jëli seggit ma seggaat ci day xormbet. Te bépp poste stratégique, économie, finance, lépp Amadou Ba yor na ko. Te li ma waxoon rek, réew mi dafa gën a dellu ginnaaw. Su doon Amadou Ba réussir na, gone yi duñ dem Nicaragua, gone yi duñ fay ay 5 millions di dem Nicaragua ak di jaay seen lami yaay. Waaw, mais xoolal, ku mën a dem Nicaragua na nga dem, parce que li ma waxoon rek laay wax, réew mi du baax, parce que réew mi dañu jël dëgg teg ko ci suuf, jël fen ak tappale teg ci kaw. Réew mi ku la dàq tappale rek moo la gën a jekk. Waaw, loolu mooy réalité. Te am réew ci xam-xam rek ak jub ak dëgg ci la war a dox, mais leneen lu mu dox lu dul loolu rek lii lu mu doon lay mujjee.
Tey seggatum café bi nga wax Amadou Ba, man gisuma loolu, parce que tey jii boo dee xool ki toll nii xalif général nee na ko futur président, nga ne seggatu café la. Yow tey loolu doy na waar.
Mais sañ na ko. Xam nga Ama Baldé mii chaque jour mu war a bëreeg Modou Lo ne futur roi des arènes. Xalifa bu ko waxee moom war na ko, parce que maanaam kenn ku nekk sañ ngaa faral ka la neex. Loolu moom terewuñ ko, loolu ci àdduna lañ ko fekk. Waaye li am solo mooy Yàlla miy joxe nguur, xam naa ne dinañu yërëm sansel nu li fi nekk. Ñun ñii tamit nguur di jaar ci ñun, sànniwun suñuy dàll bay wooteel Macky Sall wala ñuy wooteel Amadou Ba, parce que wooteel Amadou Ba mooy troisième mandat. Parce que dama lay wax ne la Amadou Ba défaut yi ci Macky Sall yëpp a ngi ci moom, te li xaw a tane kus néew ci Macky Sall sax ay valeur yu xaw a tane, bu dee Macky Sall am na benn valeur wala ñaar, man gisuma ne am na ci moom. Man loolu laa gëm quoi, pour dire vrai. Parce que nag Amadou Ba lépp lu mu xam, bépp poste bu stratégique yor na ko, teewul gone yi ñi ngi dëkk ci gaal gi. Benn waay daf maa woo ne ma pourquoi nit ñi génn ñu dernier combat bi? Ma ne leen kuy génn, parce que ñi waroon a génn ñëpp dee nañ ci gaal gi. Pas Nicaragua, Nicaragua yoon wu set la, mais gaal gi ci la ndaw ñi des, perte espoir, perte yaakaar moo leen dal. Am réew nag boo fa nekkee nekk premier ministre, nga jël lu mat presque 400 jeunes def ci kaso bi, lu mat 50 personnes dee ci dee goo xam ne ñëpp xam nañ ne ñii seen dee gi loxo état kese la. Mais saa waay xanaa réew mooma sax Ñoom bu ñu bëggee seen bopp wala ñu bëgg réew mi wala ñu bëgg dara, képp ku bokkoon ca loolu, boo ñëwee dañ lay génne, dàq la. Parce que ñun bu ñu bëggee réew mi développé, li fi nekkoon moom nan ko effacé ba mu set. Man bu ma sañoon, Macky Sall sax bu demee palais bi, ñu peinture ko peinture bu noir, comme Maison Blanche la, nañ ko peinturaat, déjjati karo yi, lépp lu takkoon ci Macky Sall ñu takk ko ci mbuus ba mu dëgër, ñu sànni ko fa ñuy sànni muus yu ndaw. Loolu moo mën a tax réew mi avancé.
Gis nga jooy yi ñu ko doon jooyal ndax bëgg bi ñu ko bëgg.
Waaw, mais Non, xam nga jooy yi moom, wallaahu axlamu, parce que nit dafa lëndëm.
Kilifa moo ko doon jooyal.
Tey li waral jooy yi man xawma ko. Kon nag jooy jooy, non, dama ne mais sañ na koo bëgg. Man li ma wax, man du ma dictature. Man sañ naa bëgg Ousmane Sonko, ndax damay wax ne kilifa diine def na fi lu ne, wàlliw def na fi lu ne, mais politicien bu jub la kenn mës a gis. Yàlla def muy Ousmane Sonko mii ñëw indi njub. Ñun duñ jëgaani kilifa diine, duñ jëgaani ab waykat, duñ jëgaani mbërum làmb, duñ bëggaani footballeur, ndax leen lu ci nekk Yàlla defal nañu ko. Mais Yàlla xam nga lum ñu xañoon ba ñu koy door a may? Politicien bu jub, liggéey impôt lu mat presque 14 ans, taxaw ne ku ma mas a jox dërëm na wax boobu ba léegi kenn tontuwul.
Su côté jub boobu, charge yi ñu ko taqal yëpp ci bi biñ ko tegee ci kaso bi nii, nga gis ko, ma gis ko, keneen gis ko, lan nga ciy wax?
Mais charge yi ñu tegoon Mandela moo ëpp charge yi ñu teg Ousmane Sonko. Ñu baax ñi fi nekkoon, Ousmane Sonko ci gën a néewi charge. Mais ñoom soxna Batoor mii fi nekk day dem ba fàtte suñu borom. Fi ne ñoom calcul bi booleetuñ suñu borom. Moom foog na ne day teg ba doyal rek. Keroog sax gis naa ko mu def erreur politique bu gën a garaaw, mooy man yor naa ba pare, maa ngi dem, waaye nan fexe teg fi sama njaboot. Yàlla daa dox ci ay njaboot, Yàlla daa dox ci loolu. Wala ñun sénégalais dañoo ñàkk bopp, ñàkk bopp ba nga xam ne rende nga ñu, sol nga ñu ci géej gi, toroxal nga ñu, jaxase nga ñoog suñ kilifa yi diine, ba lu ne ngay dégg mel ni mbàccum gerte, te lépp loxo Macky Sall. Toujours damay wax ne lépp lu xew ci këru diine yi Macky Sall la. Mais Ablaye Wade bi mu fi nekkee def na li mu bëgg a def lépp, mais lii am ci jamono jii, lu ne ñu koy wax kilifa diine yi, dëkk bi yàqu, affaire bi tas, lu ne am. Non, non, dama ne xaaratu ci ma wax la. Ousmane Sonko lu leer la wax. Ousmane Sonko ba mu jekkoo Macky Sall ba war koo rendi, sëñ Mountakha ne ko tegal ci suuf, da koo teg ci suuf. Ba sëñ Mountakha yónnee dane ko fii kum fii ñaan amut, kum fii digal am, mu teg ko ci suuf. Ousmane Sonko ci ndigal lay dox. Booy wër murit saadex bu dégg ndigal te di ko déglu, ci wàllu ndigal laay wax quoi, ku déglu ndigal dég jox cër kilifa diine yi, Ousmane Sonko la, parce que loolu ay preuve la. Ba mu jekkoo dañ na ko baal mu bàyyi. Macky Sall mii, sëñ Abdou Aziz Senior génn na fii ne ko Macky Sall ku dëgër bopp nga, wax naa ko bàyyil Karim Wade mu bañ. Sëñ Sidi Makhtar wax na ko bàyyil Karim Wade mu bañ. Ñoom ñëpp ay fee la. Sëñ Mountakha mii jàpp nañu ab taalibe, mu ne ko bàyyi ko mu lànk, ba sëñ Mountakha moo dawal otoom ba 100 mètres dem seeti fa kii Touré, moo mi nekkoon daasu Khalifa Sall, ab taalibeem la, Mbay Touré di rek ko Xaasimu Touré avocat mi gaañu. Sëñ Mountakha dem na Rëbës seeti ko te daa ñaan Macky Sall mu lànk. Kilifa maanaam climat dëkk bi ni mel à cause de Macky Sall. Ablaye Wade jaar na fi def li muy def te kenn mës a dégg diggante ñagas ñagas ci taalibe ak sëriñ wala yu demee nii. Fee nekk Touba, ñu koy wax deuxième capitale économie tey, nga xam ne naanuñu sanguwuñu ba nii may wax yow. Man sama kër 1 kilomètre de jumaa ji laa dëkk, sama kër sareetu mbaam laay roote pour ma mën a naan, te buñ ma laajee 1 million ma joxe ko. Macky Sall moo saboté ndoxum Touba. Mais yow nan ngay jàppee ñu yoroon 4x4 yi, daaji bitiki jàmbur yi, def leen ci kaso bi, ñii tëj ay woon ba nit ñi mënuñoo naan, nga ne mënoo leen a jàpp? Loolu ay caaxaan la. Ñoom état bi génn nañ ak ñi yor ndox mi, génn nañ ne dañuy tëj wan yi, mais duñ wut ay caméra teg ko fa, wala ñu wut ay garde sécurité teg ko fa ba wan yi tijji. Mbuur booy xool parce que la fa nekk ñaari forage la wala ñett, te Mbuur Touba ëpp ko de, bu ko ëppee bëriwul, ndax économiquement Mbuur dëkk bu yaatu la, parce que lim boot dafa bari, te Mbuur la fa nekk ci forage xaw ma trois la xaw ma, te mosuñoo manqué ndox. Touba lu ma 32 forage ma nga fa, te duñu naan, duñu sangu. Loolu état bee ko saboté. Mais bu fekkee dañoo bëgg a fayloo nit ñi ndox, nañ leen fayloo te nit ñi sangu naan. Mënoon a deuxième capitale économie, ña fa nekk duñu sangu, fa gën a reculé ci Sénégal ña ngay sangu di wëgg seenu jur. Loolu ay caaxaan la, parce que Macky Sall dafa am règlement de compte ak murit yi, daf leen a mere, ndax li tax joxuñu ko bopp moo tax mu mere leen. Mais murit dañoo am économie, lijjantiwuñ Macky Sall. Ñun maslaa rek ak fonkal ñu sunub sëriñ ak liggéey dëkk bi teg ko ci yoon ci nga mën a àndeek ñun. Mais ñun xaalis jënduñu. Ku ñu xam ca pàkku bi téele ba jamono ji xam ne économie réew mi murit dañ ciy participer lu ama am solo. Te xam nañ ne tamit ñun ñoom li ñu milliards yi ñu yor di ko sàcc, ñun Bawol Bawol yi ñoo ko liggéey. Kon ñun mënuñ ñoo yab, ñun état du ñu yab murit.
État du ko yàpp. Murit saadex nag laa wax, ndax yaquudu xaatiyal murit lil xaadiri baaxil marit musansiyan kulla marit ila suwa muhallami. Murit dafa am ay catégorie, mais nag damaa gëm ne ñi nga xam ne tey dañuy taxaw di xeex pour changement, di xeex ngir dëgg des fi, di xeex ngir soxna Batoor mii fi nekk juddu barki démb bu jaxase dëkk bi, bëgg a jël maanaam safaan teg ci kaw, bëgg a jël dëgg disparaître ko, ñooñu dinañu taxaw pour loolu dañ. Man de chaque jour ma ne leen am naa possibilité dem Amérique tey, am naa possibilité dem ci réew yi gën a mag ëpp démocratie, mais du ma ko def. Ndax bu doon loolu, man sama maam dafa jóg xeex ak tubaab bi, taxaw ci ginnaaw Serigne Touba pour baatu laa ilaha illallah kalimatul xaq jóg ci kaw, pour dëgg des, joxe bakkanam ngir yoonu murit. Kon man bu ma demee ba Macky Sall mi juddu barki Dembo Njaay nekk fi maasee ak man jamono, ma naan damay daw bàyyi ko fi wala damay bàyyi mu sedd, su boobaa man donnuuma sama maam. Deret sëñ Aliou Diouf Lambaye nekkul ci man. Man du ma daw, du ma dem fenn, fii laay toog xeex ak moom, lu ma am jël.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.